Personne ou d'un groupe de personnes ou d'un groupuscule. Dañ xam ni loi lu am solo cim réew la, loi luy doxal réew la, mais na nekk loi boo xam ne portée générale la, erga omnes, mooy loi boo xam te ni Massamba taxu kaa jóg wala Mademba, mais société bi moo ko tax a jóg. Te loi bu société tax a jóg, bu ñëwee dafa war a defar société bi, mooy warta sooxel société bi.
Effectivement. Alors maître, amoon naa un réel plaisir dalal la. Donc balaa ñoo jeexal, dafa am benn point bu am solo bu ma bëgg a aborder, mooy am na benn publication boo xamante ne defoon nañ ko au sein de Sénégal 7. Benn communiqué boo xamante ni c'est pas Sénégal 7 moo changé données yi, mais juste dafa jël publication bi mu republier ko, def ci point d'interrogation. Donc comme manque de communication dafa am par rapport ak démission wu militant Pastef bu ginnaaw raay bi. Donc bi ñu partagé kii bi, affiche bi, gis nañu ne après ñoom def nañ démenti. Biñ defee démenti aussi, Sénégal 7 reposté waat na ko ci page bi pour wax ne effectivement publication bi waa ji defoon bokkul foofu. Léegi nag, bon, amalgame bi ci am mooy ñu bëri ñu ngi wax ne Sénégal 7 dañu def manipulation ci information bi ñu dugal, waruñu ko woon def. Et gis nañ ci benn vidéo bu viral boo xamante ni peut-être def nañ ko ci. C'est pour juste expliquer pour ci contexte bi. Publication, xam nga, parfois gars yi dañuy publier def point d'interrogation, c'est pas que dafa affirmer, point d'interrogation la. Alors ci bi gars yi démentir aussi, dugal nañ démenti bi pour wane ni waa ji li mu wax amul. Donc foofu noonu, c'était pour éclairer nit ñi, comprendre publication bi nu mu demee. Mais man benn message rek lay lancer balaa ma lay jox nga commentaire ci loolu, ñu doog a tëj. Wax naa ko, waxaat ko et je le répète: Sénégal 7, Sénégal 7 ñëpp la. Man personnellement, chaque jour ma ni leen, soo leen xoolee sama jëmm ji, lu leen Sénégal 7 def, ngeen baal ko ko, parce que yàgg nañu ànd, yàgg nañ leen liggéeyal. Du dëgg? Parfois nag am na ci yoo xam ne buy am ci kër gi, ensemble la, doo taxaw naan faay bi fii la wala diw la. Dañuy jël suñu responsabilité. Jël suñu responsabilité mooy même bu nekkee benn journée sax, mas nañ leen ko servir. Man personnellement, amul activité Pastef bu mas a am te dew ma def la couverture. Amul luy def muy état ak parti laa yemale, ndax barki démb samedi maa ngi woon ci seen panel bi. Suba boo leen woote waatee, damay demaat. Du dëgg? Donc parfois nag am na yoo xam ne man jàpp naa ne mënees nañ koo baale, mënees nañ koo démystifier, te xam ne c'est pas le but boobu. Du loolu mooy jubluwaay bi. Di si jégalu képp koo xam ne internet nga. Yàgg naa leen wax, kër gi seen kër la. Je pense que am na ñoo xam ne buñ fiy ñëw, duñu xool yenn fait geste pour ñëw fi. Dafa am histoire bu leen lié ak kër gi. Et tey la ñu gën a mën a taxaw pour continuer di dem couverture ci activité boo xamante ni muy gouvernement, muy parti Pastef, muy leneen ak leneen, muy opposition. Tey lañ ko gën a mën a def. C'est pas parce que critique am na wala problème am na que duñ ko def. Non, on va continuer de travailler. Mais message bi, ça me tient à cœur. Képp koo xam ne peut-être yaa ngi may topp di ma suivre, man de ma part personnelle, demandé naa ñëpp excuse au nom de Sénégal 7. Man personnellement, santuñu ma ko nag, mais xam naa ne am na lu dox sama diggante ak ñoom. Am nañ benn amour boo xam ne ëmbal nañ ma ko, man aussi am naa kersa bu ma leen ëmbal. Donc message boobu laa bëggoon lancer. Bu la neexee tam. Boo si mënee àddu vite fait.
Lan la damay d'abord saluer ce esprit de grandeur et d'humilité. Lii mooy nit. Nit da ngay xam ni nit kese nga. Des fois sax nit doo tooñ, mais nga baalu. Bu fekkee gis nañ ko neneen. Te du ma def lu dul gën la see ñaax, nga gën see sax. Tey jii considération yi ngay wax ci mbedd mi, bu fekkoon nekk na ci man, xaj na boo ma invité dinaa hésiter 10 000 fois pour ñëw fi. Mais li nga wax mooy dëgg ji nga médium pour se askan wi ñoo ko moom. Tey jii waxtaanuma ak yow, sénégalais yi laay waxal.
Dëgg la.
Et tout. Kon boo ma mayee occasion bi ma wax ak sénégalais, damay jàpp ne li nga yor, da ngay poursuivre benn mission de service public. Te dama jàpp ni loolu tamit dañu ki léegi nag li c'est vrai que gis nga, des fois y a de ces articles très tendancieux yoo xam ne mën na indi jiixi jaaxa. Ni ngi tamit seen xel rek nañ yor.
Dëgg la.
Et des fois sax nga def point d'interrogation, mais ni nga koy reformuler, ni nga koy bindee ba bind point d'interrogation, mooy indi tamit nit ñi am ci commentaire. Ku ci nekk am nga ci liberté ak jàngat bi nga ci am. Loolu kese la. Mais li am solo ba am solo rek mooy réactivité bi ngeen am pour weddi ne de waxeewuñ ko nii wala defeewuñ ko nii wala lii nekkul woon cëslaay gi wala lii nekkul raison bi. Loolu dina permettre ñenn ñi tamit mën a savoir dépasser, dépassionner et passer à autre chose. Man li si may saluer sa démarche rek mooy nit bu taxawee ne bu fekkee da ngeen ko gisee nii, maa ngi jéggalu. Man en tout cas il m'est arrivé man Dans ma communication, man personnellement, ma wax loo xam ne nit ñi gisee nañ ko neneen, ma gën defaat vidéo ne bu fekkee li ma wax gisee ngeen ko neneen, maa ngi ciy jéggalu. Même bu fekkee damaa jàpp ne la ma wax lii moo nekkoon cësaay gi, lii moo nekkoon raison bi. Encore une fois, ma lay encourager.
Merci beaucoup.
Yaakaar naa ñi nga ko waxal tamit dégg nañ ko, comprendre nañ li si am solo rek. Waaye nag bon, tooñ benn yoon moom bu mu ñaar tamit. Xam nga des fois tamit ñu ne la bu ko defaat, bu ko defaat mooy boo ko defaatee dañuy jàpp ni c'est diabolique. Kon yaa ko tey di ko def. Mais bu fekkee da ngaa def ni esprit bi lii la woon, li jublu ma ci woon lii, te may dëggal tamit li nga wax. Li nga wax ne lu Sénégal set def askan wi wala def ko militant yi, yow war naa tax ñu baal la. May li may dëggal foofu rek mooy gis naa ni activité bu Pastef woote wala mouvance présidentielle woo ko, taxaw nga def couverture bi. Gis naa traitement yi nga ciy def, loolu mën naa koo seede. Loolu moo tax ma tamit ma ñeme la ba nga may woo. Yaakaar naa émission bi togg nga ko 6 mois muy doog a am tey.
Dëgg la.
Et tout. Kon loolu moo tax ma ñeme la, te gis naa ni tamit ni nga koy defee, yaa ngi koy teg sa aqulaay taala, di wax li nga war a wax, di yem fi nga war a yem. Journaliste yëpp yemuñu nag. Ni ko tamit di nga bokk ak moom kër gi, xam nga muy def yoo xam te ni effectivement par esprit de solidarité di ngay obligé ne kër gee ko def, mais doo démarqué wu par lâcheté di démarqué wu di wax ni non non, du man, keneen la. Da nga koy def, mais gis ni nit si biir liggéeyam lay juumee. Te li am solo rek mooy comme reconnaître nga njuum te am na, te njuum te si kër gi la jógee. Ah, sama gars yi, xanaa ngeen baal gars yi rek.
Ci njëkk rek.
Si njëkk rek ngeen baal gars yi, comme baalu nañ, baal leen gars yi rek, parce que indien yi, gars yi dañoo aay de.
Non, man indien yi moom Samay waay lañ, samay xarit.
Yéen ma téye de. Xam nga loolu laa doon wax, loolu laa doon wax. Ma ne des fois booy xeex, xamal ni ngay xeexee. Nit ki boo ko dóoree kurpañ, mu yëkkati râteau dóor dal ka sa kaw, bu la ni sama kurpañ laa ko dóor, na ma dóor kurpañ. Xeex moom xeex kese la. Nit ki bu des fois boo ko sànnee dara nga yaakaar ne missile la wala du missile, ay roquettam gën a am doole say missile, jàppal ne tamit ay xeex kese. Loolu nag dama koy wax rek pour pas dans le sens d'inciter les gens à la violence ou à la truc, mais dama ni mbir mi ñu nekk ni lu noble la. Ñi nga politique dafa noble, média tamit dafa noble, waaye nag am na ñoo xam bañ ci duggee dañ xaw a yàq yàq Xew mi, yàq xew mi.
Xew mi xaw a yàqu.
Léegi nag li am solo rek mooy ku ci nekk na ci def idée boppam, commentaire boppam, def prise de conscience boppam, et puis taxaw taxawaay boo xam ne c'est pour l'intérêt général. Intérêt général mooy ñu arrêter les débats personnels, personnels, personnifiés, personnalisés. Xam nga, ñu dem bàyyi les débats de bas étage, qu'on arrête de descendre dans les caniveaux. Ñu dem ci débat d'intérêt général, débat de principe yi, débat d'idées, débat programmatique yi. Ñu wax ne Sénégal fii lañ ko fekk, fii lañ ko bëgg a yóbbu. Nañu bàyyi ay batailles crypto personnelles et des batailles purement égoïstes, te ñu wax ci l'essentiel. Man loolu laa gëm te ci loolu laa nekk. Am na li ma wax ni sax, xëy na peut-être am na ñu mu neexul, mais je l'assume. Xëy na am na ñu lu mu neex, ñu mu neex, ma leen ci ñaan ñu ànd ci liggéey ci loolu, parce que Sénégal ci loolu lañu ko mën a construire.
Dëgg la.
Mais li may ñaan gars yi rek mooy laala rasul nee na balle à terre, balle à terre. Gars yi, gars yi, balle à terre. Yëkkati na drapeau bi, nee na il a capitulé, drapeau bu weex bi. Gars yi, baal leen ko waaye dégg nga. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, ma bàyyi la nga tàggatoo ak internautes yi ba beneen yoon.
Di la gërëm, di wax ni Plaisir la, très sincèrement.
Incha Allah.
Maa ngi yow ñu ngi doog a bokk jotaay bu mel nii.
Dëgg la.
Plaisir la ma teew fii. Ah, gis naa ne tamit poñ yi ñu fi wax, Sénégalais yi soxla nañu ko jox leen ci ay clarification. Sénégal nag, sénégalais nag moo nekk nit ko xam dafa libre. Dara bu amee jox ko clarification, moom mu ut ay bopp clarification boppam. Te loolu ci xelam la koy teg tamit. Waaw, di wax ni rek rafetlu naa trop invitation bi, rafetlu naa tamit humilité bi nga am. Dara bu amee coow am te mosoo ko gisee noonu, nga ñëw taxaw leeral. Baalu ax ji nga ax Sénégal, gis nga baalu ax lu am solo la ci sénégalais, pour nga mën a communiquer ak moom. Te loolu da nga si ma ñaan nga continuer ci bu baax a baax a baax. Humilité bi, ouverture bi, oyof gi, lu am solo la. Di wax ni di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni mbégte la ma teewoon fii. Bu fekkee wax naa fi loo xam te ni am na ay rëq-rëq, sunu nit moo matul rek. Lu fi jàkk rek ñoo xam ne Yàlla sunu borom moo ko dogalee noonu. Di gërëm encore une fois waa Sénégal 7, di gërëm seen kilifa, di gërëm sénégalais yi ñu doon seetaan ci biir réew mi ak bitim réew bi, di ñaanal waa diaspora bi tamit, Yàlla leen Yàlla sàmm, sàmm leen, parce que diaspora lu metti la, bitim réew dafa metti.
Amiin.
Di leen ñaan Yàlla leen Yàlla sàmm. Suñu mbokk mool yi nekk ci biir géej gi tamit, Yàlla leen Yàlla sàmm. Suñu mbokk baykat yi tamit, Yàlla leen Yàlla defal nawet bu jàkk, nawet bu neex, ba nga xamante ne ay xéewalam moo ëpp fuuf li nga xamante ne leen xaaruñu ko.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf maître. Donc mu nekkoon émission bi nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey, Face à l'actualité. Di jaajëfal ami fidèle internautes yi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan ci direct bi. Nee naa leen man ak yéen ñoo far. Donc yéen samay waay ngeen, man aussi seen waay laa, ndax boo leen ñu meree, du ma leen mën a toppal dossier yi, du ma dem ci terrain bi. Kon fii laay mujjee toog, te bu leen nangu loolu. Donc man ak yéen Ñun ak yéen ñoo far. Sénégal 7, seen Sénégal 7 la, yéen a ko moom. Di jaajëfal équipe technique bi, Grand Is, di ko jaajëfal bu baax a baax, ak ñoom Jili ci coordination bi, Junior. Di nuyu nag waa PASTEF bu États-Unis, maître, ñu ngi may yóbbante nuyoo. Muy Maxtaar Thioune.
Matar Thioune.
Waaw, yóbbante na ma nuyoo bu baax a baax si yow di.
Maa ngi koy fay.
Waa diaspora bi yëpp.
Matar Thioune, maa ngi lay nuyu, di la fay, di nuyu waa Pastef États-Unis yëpp, Pastef diaspora yëpp, maa ngi lay nuyu, di leen
Parce que depuis sànq ba tey ñu ngi may woon naan ma ndax commencé ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Non, loolu nag chance la. Te tamit diaspora bi tamit chaîne yi nañ am. Pour des fois pour suivre actualité sénégalaise bi. Ñoom ñëpp ma leen nuyu, diaspora européenne, africaine, américaine, asiatique, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di wax ni gàcce ngàllaama, yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo pour le parti Pastef, yéen a ngi koy def pour le président Ousmane Sonko et vous le faites pour le projet. Te incha Allahu projet bi moom, ça va aboutir, ne vous en faites pas, sa kaw ca kanam.
Jaajëf. Alors merci beaucoup, d'ici là portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.